Jëmmi Sonko ak Diomaye, nga ne maanaam, est-ce que honnêteté nangu na ne ñoom ñu dem ba jàkkaarloo di xeex? Am na lu raw loolu baa xam nga ne Diomaye parti Pastef dana ci taq.
Li loolu?
Da ci taq.
Takk comme?
Dane xam nga Sénégalais yi da ngaa dégg ko ne Diomaye man daal di ma analyser mbir yi, xaw ma dafa con, xaw ma dama amut ab xalaat, waaye man dama ko dégg mu ne maanaam jëmmi parti Pastef moom ci la bokk, nee na.
Waaw, nee na man je fais partie toujours de Pastef.
Gars yi nañ dafa ngarale, ngarale wut de.
Nan la def?
Diomaye li mu bëgg a wax mooy Pastef, Sonko doonu ci man lu ma ci doonut, defu ci lu ma ci defut.
Waaw, parce que nee na li mu fi liggéey tamit.
Mi ngi fiy tege.
Moo defar mon cap, moo jip ak leneen ak leneen.
Loolu Kenn mënu ko effacer ci Pastef.
Kenn mënu ko effacer.
Loolu la wax. Léegi loolu mu wax nag mooy bis day ñëw boo xam ne Diomaye bu tegee loxo ci parti bi dana lay li tax mu teg ci loxo.
Yaa ngi yaakaar sax Diomaye nangu parti Pastef?
Nangu parti Pastef, te bu dana wax li tax mu nangu, te boo ko nangu ak ay yomb.
Cheikh Bara waxoon na ko de pourtant, mais man bon amu woon ay argument pour jàpp ni war na koo mën a nangu.
Man na koo nangu, te ci la nekk mooy nit ki li koy nangu day fekk yow nga doon ci dara. Su boobaa du ko xëccoo, wala boo xëccoo danaan man li tax man ngeen bëgg koo jël bàyyi ma daal daa bëgg xam lan la. Dem nañ bay wax ne sax Ousmane Sonko moom ñëpp formé parti bi moom bokku ci, dem nañ bay wax loolu ñoom. Waaye loolu ñoom bi ñu formé parti bi, yéen ñi ko xalaat seeni xalaat rafet na lool, waaye nag lii doon seen problème, yéen ñi ko def, yéen ñi ko taxawal, mooy da ngeen ne profil bii ci ñun ñi ko xalaat kenn ci ñun ku ko am amut. Ngeen ne Ousmane Sonko la jàpp ne am na ko, ngeen wax ko mu ne man daal politique moom daal dafa def bari jafe-jafe te man daal bëgguma ko, mu sañoon daal ngeen jéggal ma. Ngeen ko ngeen wax mu ne la yéen li ma ciy fekk rek te mu gën a ndaw mooy ma sama liggéey moom dama koy ñàkk. Loolu la leen wax de, ñoom ñëpp ñu ngi toog, man li ci gën a ndaw ci li ma ciy fekk mooy damay ñàkk sama liggéey. Te boobu yéen a ngi yor ay liggéey. Yéen seen liggéey ngeen bañ a ñàkk fi ne. Waaye foofu moom mu àttana ñàkk liggéey.
Ñu rajo ko.
Ñu rajo ko, mu àttana ñàkk liggéey, te yéen a xalaat xalaat bi xam ne nii ku ko exécuté ñu dàq la, ngeen bëgg a préserver seen liggéey, waaye teewul xam ngeen ne ba lu baax la ba tey jàmbaar ngeen. Waaye ki leen gën a doon jàmbaar mooy ki nangu moom ñàkk liggéeyam. Ah, ki nangoo ñàkk liggéeyam. Léegi moom mu ñu nangoo ñàkk liggéeyam moom président Sonko, dégg nga, ba tey ci ngoon yow Diomaye boo taxee ne parti bi li nga ci liggéey, maa taxawal mouvement sangam, taxawal mouvement sangam, maa taxawal section sangam, maa def nangam ak nangam, la nga bëgg mooy parti bi man maa ko moom. Loolu la bëgg a wax, da ko tàmbali, mais déglul fii Basirou dina la ko wax ci kanam moom Diomaye.
Dina jël parti bi.
Dana jël parti bi, wax la ko, dana jël parti bi, te foofu la jëm ak ñun. Te bu koy jël lu facile lay doon, l'intérieur rek lay dem jël ko. Ko moom l'intérieur moo ko moom.
Pastef dañuy wax Pastef bu Ousmane Sonko, sëñ bi tamit, c'est-à-dire nga toog naan Diomaye day jël Pastef.
Ah.
Alors que Sonko mooy le leader incontesté, incontestable de Pastef.
Waaw, waaye loolu du doon problème. Xam nga lu tax? Keroog bi ñu tasee parti bi, teewul ñun am nañ candidat ba def ko président de la République. Biñ tasee parti bi, teewul ñun président bi ñun ñoo ko fal. Xam nga parti bi du problème. Parti bi du problème. Mooy li problème mooy jëmm ji mooy Ousmane Sonko. Sonko moom bu ñu xëyoon daal di xotti kayiti Pastef, xotti turu Pastef, tudd ko neneen, tuddee ko jëf jël sax bu taal sil, tuddee ko jëf jël, ñëpp dañuy dem rancé wu. Ñëpp dañuy rancé wu ci. Mais Diomaye li mu bëgg wan mooy Sonko moomul parti bi, loolu la bëgg a wax. Doonu ci man lu ma doonu te liggéeyu ci lu ma liggéeyu. Mooy Diomaye bu dee yow massification ci parti Pastef, loolu nangul nañ la ko, li nga ci def kenn defu ko ci, wax dëgg yàlla. Dégg nga, waaye nag massifier parti taxul la parti dem fenn. AFP massifier nañ ko ba tey te jëlul nguur. ACPADS moom ni mu massifier parti am ak école de parti ni mu ko amee woon, mësee fu la ko wax, maam àgg na ci niveau boo xam ne mënee su la ko wax. Képp ku ñuy wax ab jàngkat tubaab bu am niveau te kawe doon intellectuel te bokkoo ci ACPADS booba da xeeb nga sa xam-xam booba. Macky Sall mi sax jaar na ci, ndax tax na ko jël parti, ndax tax na ko jël nguur? Déedéet. Massifier parti su doon moo joxe nguur sa coalition Diomaye bi dina amaan njariñ, parce que su Mimi Touré mi ngi santaane massifier parti yu bari, massifier nañ leen, mais massification yooyu ñuy def taxul sa parti dem fenn. Moo tax ba massifier Pastef, lu tax Pastef dem, am na discours bu ko yóbbu.
Yóbbu Sonko.
Très bien.
D'accord, pour jeexal ci Diomaye laataa ñuy dem balaa waxtu duñu xaj ci Sonko, bu taxawee mu ni ban may fal bu ma yaakaaroo récépissé Pastef du ma jot ci nguur, ndax jamono boobu tas nañ Pastef. Tey jii on sous-entend que dañu dégg ci kàddu gi ni kon li ko fal pour moom jamono ji di président du doolee Pastef, du kàttanu Pastef, du récépissé Pastef. Nan ngay gis loolu?
Wax boobu boo ko waxoon ma ne la loolu waxi wane la. Xamul tax mooy wax boobu Diomaye wax. Wax bi mu wax ne moom li ko fal, nañ fàttali ko ne nee na bi ñu koy fal muy dem présidentielle, nee na boobu Pastef dañ ko dissoudre. Du loolu la wax.
Te dëgg la tamit.
Te dëgg la, ok. Waaye loolu wax boobu su ko keneen waxoon ma ne ko wax bi waxi wane la. Xam nga lu tax? Mooy moom jëmmi Diomaye Faye taxaw na adduna bépp di ko seetaan, mu ne ñoom waa Pastef, ah, Sonko mi mooy seen candidat, waxu ko.
Wax na ko kay.
Léegi candidat Pastef ku koy doon, récépissé Pastef kan moo ko war a yor?
Candidat yi.
Candidat moo ko war a yor. Le candidat mooy kan? Ousmane Sonko. Même bu ñu tasutoon parti bi, bu ñu tasutoon parti bi, moom du tax moom mu jot ci, maanaam ñàkk a tas parti bi téewu ko cee jot. Maanaam doon gi Sonko doon candidat moo ko ci tey jot moom. Te moom nee na moom Sonko mooy candidat. Kon kay moom amuloon soxla ci récépissé bi. Récépissé bi moom moo njëkk a gàntal ñu jox ko kenn ku dul Sonko. Moom daa bokk ci ñi xeex ne récépissé bi kenn du ko yor ku dul Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko mooy suñu candidat, moo ko njëkk a wax am.
Waxoon na ko Kër Massar, kii mooy suñu candidat.
Waaw kay, léegi loolu nu mu koy waxee ba pare ne kii mooy candidat parti bi ba pare, wëlbati ko moom ba mën a jotaat ci récépissé bi, loolu nu mën a nekkee? Mënul la de. Pour wax ne moom jëmmi récépissé moom mënu cee doon candidat, mooy li ñuy wax wax ju yàqu.
Wax ju yàqu.
Wax ju yàqu mooy loolu. Mooy moom taxaw na ne Pastef, Sonko mooy suñu candidat, récépissé bi kon ci kii doon candidat Pastef lay dem. Kon moom jëmmi récépissé bi moom Sonko, kon moom Diomaye parewul woon pour dem ci, ndax moom amoon na candidat wala kon daa bëggoon leneen lu mu doon wax, wala mu doon wax da koo gëmutoon. Am de wala mu doon wax koo gëmutoon.
Gëm ko woon.
Wala da koo gëmutoon. Kon moom mënul am candidat Pastef ne maanaam récépissé Pastef moom demu ci. Déedéet, moom benn candidat la muy Sonko. Kas Pastef récépissé am Sonko ciy dem. Kon moom lan lay dem ba ca mujj gi mu ne nañ fàttali parti bi dañ koo dissoudre.
Waaye xalaat la de.
Xalaat la. Déjà mooy loo xam ne booy wax say wax da nga koy jëng ci xalaat. Bu dee da ngaa ñàkk jot, nga wut ko lay xalaatal mu lay wax. Waaye dax wax joo xam ne saa yoo ko waxee, ñi xalaat ñëpp xam ne wax ji yenn wut maanaam tegu du wax ju tegu fenn, amul njëriñ.
Njortu ngeen def bëgg deuxième mandat.
Waaw, man deuxième mandat da ngaa weesu bëgg.
Noo ko xamee?
Loolu rek mooy problème bi. Xam nga deux juróomi mooy problème ak Sonko. Mooy moom Diomaye, defe naa ci Sénégal ñu njëkk a déclaré ne Diomaye war nañu ginnaaw, man ci laa bokk.
Waaw, waxoon nga bàyyi naa ko Cheikh Bara bi nga wax barki démb, bàyyi naa Diomaye.
Seetaan naa Cheikh Bara mu di ko wax, waaw.
Mun moom tamit bàyyi na.
Mu ne moom bana wax daa Cheikh Bara moom yàgg naa ba da doon maslaa, waaye yàgg naa ba. Man xam naa li ma lay wax. Da doon maslaa rek, waaye ba mu bàyyi yàgg na. Yàgg naa ba, ndax lim xam ba mu ko xamee sore naag lool bi jamono bi mu koy wax. Ndax may na leen ay sens ba tey ngir jàpp ne retrouvaille dina am. Bi dee ba xam ne lii moom yàqu na te dootul baax, ci la door a taxaw jël ay responsabilité. Léegi nag foofu man jamono Diomaye li ma ko njëkk a condamné te njëkk ko seetlu ci moom mooy damaa gis biñ faloo, nomination yi ak limogeage yi dafa yéex.
Ñu fi nekkoon jóge fi dafa yéex.
Waaw, dafa yéex pour mu limogé DC yi ak PCA yi ak ambassadeurs yi ak consulat yi. Bi ma jàngatee loolu lépp dafa yéex. Ma gis ne ten dee fal gi du dara lu mooy sa li ñuy wax def observation, wut beneen équipe bu mu mën a àndal ci wuti deuxième mandat.
Kon yow teel nga ko diagnostiqué.
Teel naa ko diagnostiqué. Ma gis ne loolu rek la. Mu gis ne moom ñu ko indi fii nii pare wuñ pour dolli ko. Ñi ko may ne ko maccal tàngal, ñoom bi tàngal ji ñu yoraat fa suñu yéene pour joxaat ko ci mu macc.
Mais contrat bi dolli amu ci woon.
Da déedéet, waaw kay, loolu la xam nag. Te xam ne contrat bi ñu ko signé ak moom it da koy respecté rek, force da koy respecté, neex naqar da koy respecté. Kon waaw, contrat am na kay, bien sûr. Contrat nit ku ko dindi mi ngi wax lu mu dul dëgg. Contrat 5 ans, 2029 ñu présenté candidat Sonko, loolu ñun waa Pastef ñoo ko wax. Ñun ñoo ko wax. Loolu Sonko amu ci position, mais ñun ñoo am position. Xam nga ñun Sonko pour mu doon candidat, loolu darul dépendre ci moom, darul doon dépendre ci moom. Mooy loolu ci ñun Pastef, ci ñun militants yi, ci ñun Sénégal yi la dépendre. Te ñun ñoo bëgg mu jiite suñu réew. Léegi yow 83 personnes yi dee ngir Sonko bañ a nax saay, ñooñu noonu tey ji am nga di sikk sàkk ñoom ci jam ban candidat lañ amoon ñoom. Ñooñu ëpp ñu pas Yàlla dogal ci ñoom loolu. Mais ñoom liñ bëgg ñun lañ bëgg, te bëgg-bëgg boobu ñu amoon ñoom dañu ko bàyyee dem. Te ñun suñu jom ak suñu fulla mooy ñoom fañ tëdd ñu tàll ci lañ bàyyee woon, ñun eggale nañ ko. Am na ci seen biir ñu faatu ko ne fexe leen ba moom nee na moom day dee, xam na ko, waaye fexe leen ba mbir mi bu mu laal suuf, loolu la wax. Bu ñu ko def nañ defoon Thomas Sankara, bu ñu ko def nañ defoon Mamadou Dia, bu ñu ko def nañ defoon diw. Mbir mi fexe leen ba mu yegg pale moom président Sonko. Am na ko xam ne bi muy faatu loolu la wax.
Ñu jeexal nga daa bëgg deuxième mandat.
Dégg nga, léegi nag deuxième mandat boobu mu bëgg nag, su fekkee ne moom ñim am muy Pastef ci démb ba ñu di bokkam di ay famem di léppam, te ñoom fasuñ ko yéenee jox li mu bëgg, day seet ñoom jàpp na li mu bëgg am nañ ko pour mu dem wuti ko ci ñoom. Loolu nag moo ko yóbbee muy jéem a kalaajoonu di bañ a def ay changement, ndax bu defee changement, puissance bi Pastef di am day yokk. Su leen yóbboo ci PCA yi, yóbbu leen ci direction yi, yóbbu leen ci ministère yi, Pastef day dund, day màgg, day dund, day màgg, base bi day gën a doole doole, te bëggul parti ba bëggatu ko, bëggatu lu ko laal, bëggatu ko jege. Boo seetloo ay proches yu ko jege lool sax, ku ci koo xam ne da nga koy xam ci Pastef dëgg-dëgg, nga xam ne moom di début à la fin dafa combat ci combat bi, ku gëm parti bi, Gëm xeex bi, ku gëm détermination, ku am ay principe, doo ko ci gis ci ñu ko jege. Par exemple ab son Abdoulaye Baro, xam nga moom bi coow lu tàngee dafa daw génn dëkk bi. Dégg nga, def na benn sorte da jaay au fit.
Daa jàngi woon.
Léegi génnaat na. Def na benn sorte. Waaw, kuy daw rek da ngay jàngi. Moom Sénégal la, Mame Mbaye Niang ba muy daw daa jàngi. Waaw, ñoom ñëpp dañuy jàngi, loolu la ñuy laye, loolu la ñuy laye. Waaye bi mu amee fit ne day def sorte pour affronter, defe naa du ko gaaw a defaat.
Rectifier na tuuti, mais pas.
Du mais du ko defaat, du ñëwaat defaat na defaat sa sorte bu yaatu noonu, du ko defaat, du ko defaat.
Gisaatuñ ko de.
Bu ko defaat leneen lay wax. Da ko defoon di jaay au fit, waaye bi mu dikkee, defe naa réponse yi, retour yi mu am tax na def na rectifier ne pas tellement, mais du ko defaat. Ba mu dikkee di lu dikkee di jekk-jekkalaat rek boobu nga xam ne du ko defaat.
D'accord.
Mooy li tax mooy mu di ko def mooy yéen li ngeen di wax Jomaay, yërëm leen seen bopp, yërëm Jomaay, te xam ne li ngeen koy wax yéen xam ngeen ne du dëgg. Moom mi ngeen koy wax xam na ne li ngeen di wax du dëgg. Li ngeen koy dégg mënu leen ko, moom it moom mi ngeen koy dégg xam ne li ngeen koy dégg mënu leen ko. Fa seen wax ji fa mu ko jëmee lu yàqam réew képp la. Waaye bu ngeen ko bëggee wax dëgg te dëgg rek di dëgg, mooy na jël nguur gi mu delloo ko borom. Delloo ko borom mooy 2029, bu mu jéem bu mu fexe luy niroo candidature am, bu mu jéem bu mu fexe luy niroo candidature am keneen, bu mu jéem bu mu fexe lu dul jàpp ci candidature Ousmane Sonko. Loolu rek ngeen ko wax muy dëgg. Loolu ngeen ko wax lu dul loolu du dëgg. Bu dee seen passeport yee tax, bu dee seen oto yee tax, bu dee seen salaire yee tax, bu dee seen privilège yee tax, bu dee lu nit woote di woo kilifa yi woowaale leen, fu ngeen dem kenn du leen téye, ndax la ngeen doon tey. Loolu bu fekkee ne ak nit mi ngi ci yéen, kenn wuru leen Sonko, Sonko wuru leen a gënal kenn.
D'accord. Président jamono ji mi ngi pour jeexal ci moom, mi ngi dàq 2 ans de mandat la defagun Salimata Dieng, Bassirou Kébé, tey ji kilifa bu Y'en a marre nekkoon PCA bu Grand Théâtre. Tey ji limogeage yi nga xam ne mi ngi ko def bu kilifa moom, mën naa jàpp ne personnellement moom moo ko provoqué, ndax waxoon na keroog sama poste bi ku ko bëgg sax ma may la ko, doyadal poste bi, wane ko ni vraiment bon di wax discours boo xam ni va-t-en-guerre, yàllaa ma yàllaa yor àdduna, tout ça la wax. Tey ci dàq ko dàq, mën nga ko gisee?
Waaw, man ni ma ko gisee rek mooy di ko féliciter moom kilifa, di ko xamal ne ko dagg na ci jéng buñ ko jéngoon.
Dañ cee gisee fi gor ak yooyu noonu.
Dafay gor, waaw, mooy dagg na ci jéng buñ ko jéngoon, mooy xat fàkk kabla xat bal safat la fa dur wala wa na fu jaay sëñ Tuubaa wax noonu la demee. Mooy moom yëfu gor la taxawal, mooy mbir yi su ne moom poste bi ku ko bëgg mu may la. Kilifa poste bi bëgg na ko, mais poste bi bala ko bëgg day fekk poste bi am mbubb mum sol. Poste bi day sol mbubbum, boo bëggee wax ci Sonko lu baax wax ko wax ko ci, ku bëgg a jaamaarloog Sonko it nga def ko adversaire. Poste boobu la soxla. Su boobaa boo ñibbee sa kër mu lew la. Poste bi mënu koo soxla bu fekkee ki tax ñuy postu mënu ko waxal lu baax, te waxtu wuñ ko xasee nga ne ci meex. Poste boobu kilifa mënu ko bëgg, mënu koo bëgg. Léegi nag ci loolu dafa bëgg xamal nit ñi ne poste bi teewu koo ndekki.